Patriote yi, nuyu naa leen, siyaar leen. Cheikh Mbacke Diaw Bayla. Jëmm ji ngeen gis ma taf ko mooy Alaaji Assane Gueye. Dafa yëkkati ay kàddu wax ne Touba moom bu tawaatee soo moytuwut bayal ba ca xalfus moom lañ leen aal pour ñu màggale ji fa, wala taalibe yi màggale ji. Mais nag ay doomi nijaayam lañ. Waaw, sa doomi bàjjan yi nag ñooy wax ak yow ginnaaw sa xamadiku gi nga xam ne ak sa réewande ak sa soxor ak bon gi nga xam ne yaa ngi koy jëmee ci Ousmane Sonko ak Diomaye, yamale ko ci ñoom, waaye bu ci boole sunu màggal. Tooñ gi nga nekk ak arrogant gi ngeen nekk te dara warul ko lu lañ leen tamaloon ci nguur yi fi jaaroon te ngeen xam ne mënutut a wéy parce que ñii dañ koy lijjanti. Loola bu fekkee moom ngeen bëgg a wiiri ci bu gouvernement bi jëm see Touba, lu fi xew ngeen jël këpp leen ko ba tax nga yëkkati sa kàddu yi, arrêté leen loolu. Waxoo ak taalibe Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Tuubaa ngay waxal ndax Sëñ Tuubaa moom màggal gi. Yow nag bu fekkee am nga audace di ko sàkkal fu ñuy màggale ji, loolu yàgg moom la, waaye il faut nga arrêté.
Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, waxal trois fois. Moustapha Diakhaté, soxor gi nga soxor laa xamul lan la. Moustapha Diakhaté, mënoo toog plateau télé te tuddoo seen Ousmane Sonko. Moustapha Diakhaté, tey ngaa nangul Yàlla dogal, jaam day nangul dogal. Ousmane Sonko la Yàlla teg ci bopp réew, mu neex la mu naqari la. Moustapha Diakhaté, jullit day nangu. Ak soxor képp la jàpp, ak iñaan képp la jàpp. Waaye Moustapha Diakhaté, na la leer ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ngay bañ a dégg ci Sénégal gi, di nga ko dégg par la force, mu neex la mu naqari la, mbaa nga dee ak naqar. Moustapha Diakhaté, sa kanam gi ku ko liir xam ne liir kanamu kiñaan nga yore, kanamu soxor, kanamu iñaan. Mais bàyyi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ñu naan ko mu jaddit day dem, incha Allah rabbi, kenn du ko téye. Soxor képp la jàpp nag. Moustapha Diakhaté, dangaa soxor, iñaan.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Pastef les patriotes. Doudou Coulibaly, respecte nous ah, jox nu cër te nga xam ni booy adressé wu ci ku mel ni le président de la République du Sénégal muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il faut nga jox ko cër ak respect, parce que l'État, c'est une institution. Et comment tu peux traiter un président de la République de bandit? Incorrect. Dafa am loo xamante ni que mag yu xamadi, ñàkk xam seen bopp, ñàkk xam ñooy kan, ñàkk personnalité, ñàkk respecté sa dëkk moo tax ngay wax yenn kàddu yi président de la République. Te lii nag, justice daf ci war a autosaisir, parce que l'État, c'est une institution. Lii nag Sénégal mooy lu koy yàq, des gens yoo xamante ni que seen xolo bon, mënuñu supporter état bi fi ne, mënuñu supporter Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mënuñu supporter le PM Ousmane Sonko. Di ngeen dee, seen xol dina lakk, di ngeen sonn au fait. Te saa bu ngeen xëyee gis lii gën a bon seen xol. Il faut arrêter, il faut arrêter. Ñàkk ngeen fayda, amu leen benn personnalité, amu leen benn classe. Te ñii ngeen di tudd pour mën a maccaat. Bu ngeen tuddul Diomaye, tudd leen Sonko, du ngeen muccaat. Amu leen programme. Actualité bi nekk fi, ñu gis ki nga xamante ni mooy le PM Ousmane Sonko ca Turquie. Ngeen war a wax essentiel, wax ci les 1 milliard de dollars yi nga xamante ni que jox nañ ko Sénégal. Ngeen war a wax ci actualité bi xew. Mais non, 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 état ngeen di attaquer, président ngeen di attaquer, di ko diaboliser. Vraiment, je suis désolé, mais amu leen benn classe.
Coucou mes amis, j'espère que yéen si jàmm. Lëx la ñun duñ sa morom bi. Ousseynou kii Ousmane Sonko bi ngay waxee Ousseynou réglé, mais wax nga naan ko xaw ma sa gémmiñ xasan nga sa xaw ma la koy wax ak Barthélémy Dias, ay Bougane yi nga doon ànd warkat yooyu ngay wax. Yow na nga réglé sa tuun bu xeeñte, ñàkk nga fayda trop. Yow lëx la doomu Touba day am fulla, am fayda, am dignité. Sa nawle Touba yaa ngi nii, dañuy jóge Touba ñëw Dakar liggéey, yóbbu seen waajur yi. Kër yi rafet yi nekk Touba, ñoom ñoo koy tabax. Am jom, nangoo liggéey, am personnel. Kuñ gënu ci réew mi gënuñu la. Touba ab Touba day am jom, am fulla, am fayda. Yow nag boo jógee muuroo sa mbàjj bu xasaw ni ngay xasaw nekk ci TikTok bi di woyaan sa morom góor yi.
La Adji Mass wax sax dafa dal tuun bu xasaw nga xaar nga génn ci wax ci seen ngay yabaate sa dun bu xeeñ, sa tuun gu rëy, yow mi jeege ñàkk fayda, ñàkk fulla, góor ñàkk.
Waa Sénégal, gis nga Bouba Ndour mi ak Alaaji Assane Gueye ak ñu mel ni ñoom, ñun waratuñ leen tontu. Ndax xam nga li tax? Ñun li ñu war daf ñoo doy sëkk, mooy fësal li nga xam ne son excellence président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi ci ay jéego yu ñuy teg ngir Sénégal jag. Ñun liggéey boobu doy nañu sëkk. Waaye nag des fois du ñàkk nga digale leen dara, tontu leen, parce que gis nga Bouba Ndour, yow benn jamono daf la raw, ñaar yow soxor nga ba seen soxor àgg ci ngeen soxore seen bopp. Ndax yow boo demee ba naan Sénégal 18 régions la, ci nga xam ne dof nga, ci nga xam ne yow ndeke da ngay mbararari rek, ndeke yow sa soxor dem na sax boo wax doo xam li ngay wax. Nga ne Sénégal 18 régions la, xanaa xar yi sax boo leen laajee Sénégal ñaata région la, ñu wax la ko. Ñu dàq jëlaat nga ne waaw, oto yi ñu jëlee andi 10 ans, 15 ans, waaw, nar a yokk kii bi, bu ko defee pollution bi, oto yi nar a xatal nangam ak nangam, ndax oto nekkatul nécessité, luxe la. Ci la la jamono raw. Oto nekkatul luxe, nécessité la léegi. Mais da ngeen soxor, soxore sénégalais, bugg leen kenn am. Alaaji Assane Gueye def nii mel ni mbaam ak ñetti xobam ne xuut nii boppam bu rëy bi. Yéen du ngeen ay nit. Yéen li ngeen wax ba Sénégal du tegu ci dëgg, li ngeen wax ba duñ jàppale projet bi Sénégal li ñëpp bokk, kenn ku ci nekk na alhamdulilah rabbil alamin laa gisut. Di ngeen dee wala ngeen génn Sénégal, li ngeen di bon, li ngeen di yées.
Nuyu di leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Tey dama leen indil message le président Ousmane Sonko, message bu am solo. Dama leen daan jox message ne leen ngeen jox ko kulunaa yi, mais bii message moom gor yee ko moom ak mbooleem sénégalais, rawatina nag nga bokk ci parti bi di Pastef wala ngay incarner patriotisme. Na nga déglu message bi ba mu jeex te ngeen jox ko ñëpp ñu déglu ko. Kulunaa yi nag du ñu baax te duñu mas a baax, moo tax bi yoon message bii dafa am solo, mais du pour ñoom parce que ñoom duñu mas a baax. Bisimilah, président Ousmane Sonko.
Wolof dafa ne uude nim la gisee la lay ëwale. Ndax américain bu ñëw fii émigré, yéen ñëpp xam ngeen ni bët bu ñu koy xoolee bokkul ak sénégalais bu fi ñëwee. Ba ci passeport bi nga yor, passeport bi nga yor ak passeport bi américain bi yor boole bokkuñu gëdd gu ñu leen jox. Dëgg loolu du dëgg? Professeur Cheikh Anta Diop, Cheikh Anta Diop dafa wax ci benn livre am lu am solo. Mu ne gis nga japonais yi, bu njëkk ba européen dañ doon wax ni japonais yi dañoo am benn retard, seen capacité intellectuelle dafa nekk en deçà de celle des occidentaux. Defe naa Abdourahmane Sarr moom doon wax ni ñoom dañoo boole sapiens ak néandertal, xaw ma ndax nu demee noonu. Ñu xeeboon leen lool ba ne seen boîte crânienne ku ko xool xam ni dañoo retard, dañoo am retard ñoom. Ñu xeeboon leen, di leen xas ci seen der, di leen xas ci seen constitution physique. Booba ñooñu dañu amoon retard trop trop ci wàllu koom-koom ak yeneen. Waaye bi japonais yi defee seen mea culpa, seen nuñ koy waxee introspection, daa di njëkk a fagaru ci yar. Ndax sous l'ère Meiji, empereur bi dafa ne ñun amuñu pétrole, amuñu gaz, li ñu war a njëkk a liggéey mooy la ressource humaine, le capital humain. Moo tax japonais moo gën a yaru ci àdduna, gën a discipliné. Mu miser ci loolu, éducation bu ànd ak yar. Ñooñu bi ñu defee loolu ba commencé remonter ba romb leen ñoom, tey loo gis bokk na ci ñi tubaab bi gën a respecté mooy japonais. Noonu ñu doon xoolee japonais bi te Cheikh Anta Diop wax ko ci livre am, noonu la ñuy xoolee tey nit ku ñuul. Ndax ñun dañoo war a nangu loolu. Loolu nag du wax kese, dafa war a feeñ léegi ci suñuy jëf, suñu gëm-gëm, ñu gëm suñu bopp. Ni ñuy def ñii, y a quelques années ñoom ñoo gënoon a bëri Europe. Ba léegi ma laajee barki dem, dañ ma ne 6 millions d'immigrés ñu ngi ko am ci Europe, dont les 3 millions sont en Allemagne. Bu njëkk ba Allemagne ni ñu doon xoolee émigré bu jóge fii bokkul ak tey, parce que def nañu effort ba tey nit ñaa ngi leen di xoolee beneen bët, bañ naan ñi ngi bokk ci G7 wala G9 wala Yu mel noonu. Kon warul doon discours kese. Nañu wàññi discours bi. Fi Japonais yi jaar, Chinois yi jaar fa, ñii jaar fi, Arabe yi jaar fa, bu ñu fa jaaree raw leen. Mais est-ce que pare nañu pour def ko? Te nag respect bi ñu bëgg ci nit ñi, foofu lay commencer. Gis nga suñu mbokk arab yi, 40 ans, 50 ans ci gannaaw, ñu ngi woon ci désert ba, yor seeni tente, yor seeni chameau, kenn respecté wu leen woon. Waaye tey loo gis? Ñu ngi fay tëgg ay Coupe du monde. Fu waay jógee gaaw dem foofu uti uti lu mu yóbbaale, parce que dañu def li ñu waroon a def. Kon ñun ci loolu la ñu woo Sénégalais yi. Buñ ko defee, d'ici quelques années, Sénégalais bu nekk fii dinañ la jox gëdd, nañ la jox respect, parce que dañuy xam ni sa réew ci réew yi ñuy tudd la, ci réew yi ñu respecté la. Foofu lañ toll ak Sénégalais yi, foofu lañ bëgg a jëm.
Macha Allah, les patriotes, yéen a ko déggandoo. Lii moom kulu naa du ko dégg, ñun rek ñoo ko mën a déglu te ñoo si war a jiitu nag. Booy incarner patriotisme, danga see war a nekk jiitu si. Gis nga, moo tax ma ne drapeau bi, li mu wax dëgg la de. Américain yi, seen drapeau bi foo dem muy flotter. Waaye amoon nañ fi nag benn kuluna président boo xam ne bu mu demee France dafa jël drapeau Sénégal bi, jël ko sànni ko, dugal ko si, rocc ko, dugal ko si poosam, toroxal Sénégal. Ñu gisaat ko mu dem taxaw beneen président tubaab, kooku di jàpp bagage yi. Loolu moo tax ñun Sénégal, buñ ñu respecté tey, ginnaaw Yàlla ak jëmm ji la. Yow Ousmane Sonko yaa tax. Yàlla na la Yàlla fay fi nga jëmee Afrique, Yàlla nga fa yegg, ñu fekkee lépp, incha Allah.